Réeroo moom mënut a ñàkk, waaye su waxtaan amee, nit ñi dinañu xam fu ñuy taxawee. Waxtaan wi jëloon na temps, ndax fonction publique locale bañ ko jëmmalee ci décret présidentiel 2011 ba su jonn jàll tey, nekkul lu ñu jëmmal nañ ko waroon a jëmmal. Diggante bi maire yi di recruter, tey jii am nañ 16 000 personnes yu ñu recruter. Boo xaymaa rek indemnité bu yooyu ñuy wax, bu dee réellement dañ jàpp ne ñëpp ay fonctionnaires lañu, yegg na ci 61 milliards. Mu doon loo xamante ne nii càmbar ga ca war, gëstu ga ca war, dafa dépassé sama ministère, ndax kat ñiy liggéey ci collectivité locale yi, du ministre bi moo leen employé, maire yi ñoo leen employé. Foog ju toog ak nag ndeyu mbill yi, mooy maanaam maire yi, ndax lépp lu nga xam ne ñu ngi ko bëgg a def pour andi ordre ci organisation liggéeykat yi, ci seen indemnité, ci seen carrière ak seen statut, loolu dafa laaj ñu tënk ñun syndicat ak ministère yi waxtaan, ñu valider ak finance ak intérieur ak primature, mais nag ñu toog ak maire yi nag, ndax luñ ci décider, maire yee koy doxal. Mënuñoo toll foofu nag jékki-jékki rek am ñëw taxaw ne ñoom daanaka mooy loolu. Mbir mi intersyndical bi ñun moom la ñu waxal ba fi ñu toll, du ñu dellu ginnaaw ci loo xam ne ñun comprendre ko. Li ñuy wax daal mooy bu kenn wax ne vraiment ñun nekkuñ ci li ñu war a ne, suñu buntu dañ ko ubbi. Li may wax nit ñi mooy secteur bu toll noonu, principe bu intersyndical mooy li gën pour que ñu mën a waxtaanee ñëpp.